Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy saxoo di ànd ak ñun ci seen rubrique bii di Touba ma yónni, seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll del siwaat na tey jii ci gaaw bi, yemoo ak 28 ci weeru octobre. Mu del siwaat nag ci barab boo xam ne Touba da ko faa yónni woon, waaye dal wëlbatikuwaat yónni waat ko fa. Kon loolu day tegtale ne luy ñor Touba la. Mbokk yi, fii ma taxaw mooy mbedd mi jógee kër sëñ Abdou Fatah, sëñ Basiirum sëñ Falloo ci topp, Alaaji Mouhamadou Lamine Baara moo ci topp. Miir bi lépp kër sëñ Abdou Lahad la. Bi mu tourné, mi ngi romb kër sëñ Modou Mamoun, romb kër sëñ Abdou Samad, jaar kër lu jumaa ji. Mi ko waxee amu ci benn boo xam ne oto mën na fee jaar. Te mbokk yi, fii ma taxaw nag moo mi taxaw moo buntu kër Alaaji Mouhamadou Lamine Baara. Mbokk yi, kii de doonoon na fi sëñ Touba, doonoon na fi sëñ, defal fi Touba lu toll ne lu kenn xamut nu mu toll. Moo yokkaat yii la mën def séddale ki xool na ñoo yor wàllu loolu, rawatina politicien, rawatina nag niti état yi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu tëli ci seen loxo la nekk, lépp lu jëm ci wàllu éclairage public ci seen loxo la nekk, lépp lu jëm ci wàllu assainissement ci seen loxo la nekk, lépp lu jëm ci ay forage ci seen loxo la nekk. Buntu kër bi bu tombaay, ministre daw na ñëw fi, ministre boo xam rek daw na ñëw ci buntu kër bi, aajoom fajoo fi. Président de la république sax ñëw na ci buntu kër bi, aajoom fajoo fi. Bokk yi, ñu faye Alaaji Baara lii buntu këram jombante naag lii nga xam ne mel na nii. Waaye bu dul jëmee Alaaji Baara it, mbedd mi day voie publique boo xam ne daa sës rëkk ci jumaa ji. Mbedd mi gis ngeen ko nii, gis ngeen ni mu mel. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw ci buntu kër yoo xam ne ñi ko seq ñëpp mën nañoo xëy doon sëñ Tuubaa. Mbokk yi, nañu bàyyi wàll xel état bi nga xam ne mooy état wu Sénégal. Touba ab commune la bu nekk ci biir ab département, département bi nekk ci région, ñu bokk ci réew mi, di fay di fay ay impôt, nekk ay électeur, wate ku soxla réew mi ñun ko jàkkoo rek nii nga ñuy fayee. Mbokk yi, li may wax de wax Touba la, lu ma la wax rek Touba ma ko wax loo. Mbokk yi, xool leen mbedd mi, wet gee dañ koo baaree ki bant ngir lan? Xam le ne oto mënatu fi jaar. Waaye mbokk yi, sëñ Basiiru mii bu génnee bëgg a dem, fu muy jaar? Dañuy teggi bant yi. Sëñ Abdou Fatah bu bëggoon a jaar fii, fu muy jaar? Sëñ Sidim, sëñ Abdou Lahad bu génne woon ci buntu sow bi, fu muy jaar? Sëñ Moustapha Alaaji Baara bu génnoon, fu muy jaar? Mbokk yi, ñiy jóge marché Ocass, fan la ñuy jaar? Tëli bi moom dañ ko abandonné carrément, def ko tëli mbalit. Tëli mbalit nag moom, ku koy wër ci mbedd mi rek nga koy fekk, tëli mbalit. Ndax mbokk yi, lii jaadu na? Lii jaadu na ci at mu jot, weer, waxtu ne, cérémonie bu am, réunion CDD bu am, CLD bu am, CRD bu am, ñu ñuy bëgg a rey ak i milliards ci Touba. Anamu fuñ ko def? Mbokk yi, nañ bàyyi suñ der bi ni yàq, rawatina nguur gi. Nguur gi laay wax de, ndax ñooñu lu mën a xew ak ku nangu ak ku nanguwul rek, jàppal ne président de la république boo dëkkee Sénégal moo la yilif. Président bii, ndegam fi nga am carte d'identité, nationalité sénégalais nga, président bi moo la yilif. La jëm ci sa wàllu président bi la war, ndax sunu alal la. Dëkk bii di Touba nag, mbedd yi yàqu na, amul mbedd mu ma leen wan rek te tam baax. Rawatina nag mbedd mii nga xamante ne barki Dembo Njaay ñi ngi koy dagu, ñoom ñëpp sukk ci kanamam di ko jébbal ay tëli, mu di ko séddale ci quartier Sëñ Touba yi. Tey jii ñu mu mel nii, lii de ñaaw na ci nguur gi, ñaaw na ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu jën ñu yomal Ageroute ak waa ONAS. Waxtu wu ne am lay joon baaraamu tuuma ndax yor tëli yi. Mbokk yi, lii nag bu fekkente ne bi état mënu ci dara, nañ ay tractopelle, am nañ ay caterpillar, am nañ ay camion, xam nañ fi ni jaayee suuf si, am nañ ay ingénieur ak ay entrepreneur. Nañ ñu bàyyi ñu tëli ko suñu bopp bokk, ndax laajoon nañu ko te am nañ xaalis bu ko mën a tëli. Buñ ko mënta tëli ñu paawe ko. Waaye lii daal Gàllankoor ñi ko war a defar ba noppi, yéen ñi ko war a defar defarul leen ko, ay nax rek la. Moo tax nag ñi ngi sant bu baax a baax, di santaat Serigne Touba moom mi nga xam ne jox nañu jom ba noppi, jox ñu yitte ba noppi nag jox ñu bëgg suñu bopp, ba nga xam ne ñi nga xam ne 200 di ko def ci Nourou Darayni Touba ci jafe-jafe yu mel nii rek a tax. Waaye bokk yi, lii kuñ ko toppal buntu kër sëñ Abdou Fatah, kër sëñ Basum, sëñ Fall, mburu kër ala mi nekkoon mi njëkk a wuutu Serigne Touba ci sëtam yi, jóge fi tourné jëmaat jumaa ja. Bu nit ñiy julli ji aju fa ñuy jaar. Wax naa la fii kër sëñ Abdou Samad ngay romb, moom sëñ Touba, jëm kër soxna Mayum sëñ Touba, romb kër Seex Mouhamadul Fadal Mbacke. Bokk yi, tëli bi amul foo kàdde bu suñ bopp. Bokk yi, kon yàqu-yàqoo ngi nii boo xamante ne bi tuuti ci yoon naa ko wan nit ak seen bët yónni woon na fi, waaye ñor gu ko ñor tax ma naa wana.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.